Aouzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni auzu bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min amasati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruni. Barke borom Tuba. Mbokk jullit yu tedd yi, rawatina suñu mbokk taalibe yi ñuy bàyyi xel, di ñu seetaan te di ñu déglu, moo xam ci site internet yu fasantikoo yi nga xam ni ñooy direct, wala rajo yi nga xam ni ñoom itam ñooy direct, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, mbokk yi ñu fay teewlu te di ñu bàyyi xel yëpp. Di leen nuyoo fii ci Daaru Almoxti tey jii, yamook altine, yamook dimanche 13 ci weeru mars ci atum 2022, di bis boo xam ni dañu ko jagleel a Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti, ci ndigalu Cheikh Mamadul Bachir mi nga xam ni moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti, waaye itam jaare ko ci comité d'organisation bi nga xam ni ñoom la dénk lépp lu jëm ci màggaluk Daarul Moxti édition 2022, ni ko magam yu baax yee daan amale, tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Awa Balla, wàcc ci Cheikh Abdoul Khoudous, ba ci Serigne Cheikh Khady, ba ci Seydina Abbas. Noonu la ko Cheikh Mamadou Bassir fas yéene continuer ci ànd koog njaboot gi ñëpp, fàttaliku, dundal, waaye itam màggal bisub dajeb Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul ak Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Moxti, ginnaaw tukki bu sell bi nga xam ni moom la Serigne Touba Cheikhul Khadim tukki woon ba ñëw, dénk njaboot gi ak dongo yi, cheikh yi ak dëkk yi ak Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Moxti, def fa 8 at yu manqué tuuti, ñëw te dara yàquwul. Bisub mbégte ba ñu daje woon nag mooy màggalug Darou Moxti, ñu di ko waajal. Loolu moo waral tey jii plateau spécial la ñu amal boo xam ne ñu ngi ko amalee fii ci kër borom Darou Moxti, waaye di ko amalee itam ci taxawaayu mboolem comité d'organisation bi yëpp, ci njiitul Cheikh Mamadou Bassir moom Cheikh Abdoul Khoudous mi nga xam ni moo yore comité d'organisation màggal gi, ànd kook njaboot gi yëpp. Waaye plateau bi itam ñu ngi koy amele ci teewaayub sunu sëriñ, suñu kilifa, di al imam Cheikh Abdou Samad Mbacké moom sëriñ Mouhamadou Awa Balla, nga xam ni moom la sëriñ bi dénk lépp lu jëm ci wàllu diine ci dëkk bu sell bii di Darou Moxti. Bu ñu nee diine nag, yaakaar naa dara gënu cee yay, dara gënu cee mag bis bi nga xam ni moom la ñuy màggal, te li ko tàmbali ak la ko yeggale ak lañ ci doon fàttaliku lépp, boo ko dàqee day daal dellu ci diine te mosu ko génn ci benn yoon. Kon jàpp naa ne Cheikh Abdou Samad Mbacké imam moom sëriñ Mouhamadou Awa Balla mi ngi nii tey toog. Gis ngeen plateau yi am solo yi nga xam ni ubbee woon nañ ko ci télévision yi ci réew mi yëpp, def ko ci site internet yi, waaye tey mën na maa wax ni ci plateau yu mujj la bokk yoo xam ni dañu ko fas yéene defee fii nag ci résidence Mame Thierno Birahim, fas yéene ko def waxtaan wu am solo, ànd koog sëriñ Abdou Samad Mbacké imam mi nga xam ni moom la sëriñ bi itam dénk lépp lu jëm ci liggéey bu am solo bi nga xam ni naalal na ko borom Darou Moxti, muy jumaa yi Darou Moxti. Waaye itam ba léegi ci jataay bi, sëriñ Gana Messere Maxtaar di conférencier boo xam ne yaakaar naa duñu ko présenté ci réew mi ñu nekk ak bitim réew, rawatina liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim, waaye rawatina ci ëttub a Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Moxti. Loolu la koy firndeel mooy waxtaan wi bi mu koy def si, bàyyi kowul Touba, bàyyi kowul ci beneen dëkk, waaye ci këru boppam la bàyyeekoo, ñëw fii ci résidence Mame Thierno Birahim, fekk fi Cheikh Abdou Samad Mbacké, ñëw fas yéene amal waxtaan wu am solo woo xam ni incha allah rabbi dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. Waaye itam sëriñ bi feggoog sëriñ Abo Mbacké moom sëriñ Bassirou Anta Niang, nga xam ni moom la sëriñ bi dénk lépp lu jëm ci wàllu communication bi, te ñu gis wax dëgg yàlla itte jim ko def, jëm ko jox, muy guddi muy bëccëg, amul jënn yitte judut màggal gi law tas ci àddina bi ñëpp, ba ñëpp xam ne daal bisu mbégtee ngi boo xam ne ku ko teewul itam fa nga nekk mën nga koo dund ci sa xol, mën koo dundal ci alxuraan ak sunna, mën ko dundal ci xasaayit ak ay salaatu ala nabi. Kon sëriñ bi mën na maa wax ni liggéey bi fa tubaarakallaahu liggéey bu am solo la, bu kawee lool. Moom itam moom la ñuy àndal ci jataay bi. Xam naa bu weesoo présentation bi ñuy def sax, moom la ñuy jox mooy modéré jataay bi tey. Bu ko defee laaj yi nga xam ni mooy bàyyi ko ci moom, dem ci sëriñ Gana Messere Maxtaar, waaye dem ci al imam sëriñ Abdou Samad Mbacké, mooy diggante borom Darou Moxti ak liggéey. Nga xam ni borom Darou Moxti mos naa wax sëriñ Issa Diène ni ko mbaa amoo taalibe bu dul liggéey, ni ko boo ko amee booy ba nga wàcc ko, daal di ndax ku dul liggéey du jekki, ku jekkiwut du jaamu yàlla, ku jaamuwul yàlla du dem àjjana. Kon jàpp naa ni léppam da koo tegoon ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul ak jaamu yàlla. Loolu yi Serigne Abo dana ci ñëw incha allahu rabbi ubbi ko, bu ko defee borom xam-xam yi fi teew man ci indi ab bunt boo xam ne dañ ci mën a jariñu. Ci teewaay itam Serigne Mahmoudan Mbacké moom Serigne Bassirou Anta Niang, moom itam kenn ku ne xam na ni comité d'organisation bi Moom itam liggéey bu am am solo la ciy def, lépp lu jëm ci wàllu organisation ñu teg ko ci loxo. Taxawaay tolluwaayu liggéey bi ak màggal gi lépp, coono yi la ko tàmbalee ci bale ba ak organisé beeg lépp, fa tabarakallahu aw na yoon ba mën na maa wax ni li des suñu digg ak màggal gi ay fan yu néew la war a doon. Cheikh Ibrahima Mbacke, moom itam moom Serigne Bassirou Anta Niang, noo ngi koy ziare bu baax, moom itam mi ngi teewee jataay bi. Mboolem journaliste yi nga xam ne teew nañu fi yëpp, man damaa wax ne diggante Touba, Darou Mouhty, Mbacke, bépp rajo bu fa nekk tey yaa ngi en direct Darou Mouhty fii ci résidence Mame Thierno Birahim, ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Kon loolu mooy jataayu tey bi nga xam ni lépp ñu ngi ko amale ci ndigalu sëriñ bi, ci taxawaayu comité d'organisation bi, waaye ci taxawaayu cellule de communication bi, ànd koog borom xam-xam yi, monsieur Abdou Samad Mbacké, nga xam ni jàpp naa ni bu ñu nee Korite ak Darou Mouhty, wala ñu ni Tabaski Darou Mouhty, wala ñu ni bisu iit ci Darou Mouhty, àddina bépp dañuy xaar discours Cheikh Abdou Samad Mbacké ngir la muy làmbool ci ay njariñ ak la muy làmbool ci xam-xam boo xam ne jullit bu ne mën nga cee jariñu. Kon loolu lépp tey di ngeen ko am fii ci jataay bi. Waaye Sëriñ Gana Messere Maxtaar, nga xam ni kenn ku ne xam na taxawaayam ci Seexul Xaddim, waaye jaare ko ci borom Darou Mouhty, moom itam mi ngi ci biir jataay bi. Kon mbokk yi, dañu leen di bàyyeeg Sëriñ Abo Mbacké moom Sëriñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne mooy président cellule de communication bi, tey mooy modéré jataay bi, fa tabarakallahu, moom itam di borom xam-xam, di nit ku baax ku yittewoo ngërëmul sëriñ bi. Nu ñaan sunu borom defal ko ci tawfeex. Sëriñ Moustapha Ndiaye, directeur général rajo Darou Mouhty FM, moom itam moo doon coordonné diggante cellule de communication ak mboolem presse yi fi teew yëpp, def na ci taxawaay bu am solo, fa tabarakallahu, bernde yi am solo. Mu des nag ginnaaw ba ñu berndeelee yaram yi, ñu war a berndeel ruu yi, mboolem fu waay nekk mën a ànd ak ñun. Kon sëriñ Abo, dañu lay daal di jébbal kàddu gi, nga ubbi jataay bi, présenté ñu thème bi, posé question yi, borom xam-xam yi ñëw ci àddina bépp mën cee jariñu. Kon sëriñ Abo, kàddu gaango.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi alxur. Ginnaaw ba nu sante Yàlla sunu borom subhaanahu, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, doole sant Sëriñ Tuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xamante ni moo fi toog toogaayu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko bu baax ba mu àggalee ay yéeneem ci ni mu ko bëggee. Di ko ñaanal Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xamante ni moo fi toog toogaayu Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti, di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral, gën koo kattanal ba liggéey yi mu sumb naalal ko borom Daarul Muxti yëpp mu àggale ko, te ñun ñëpp ñu àndandoo ko ak moom. Di ziyaar bu baax itam mi nga xamante ni moom la sëriñ bi dénk kàddoom te lu jëm ci organisation Daaru Muxti gi mu jiite ko, ñu ànd ko ak moom. Waaye di ziyaar bu baax suñu kilifa gu tedd gi nga xamante ni moo nekk ci suñu wet, muy sëriñ Abdou Samad Mbacke ibnu sëriñ Mouhamadou Hawa Balla. Ñu fas yéene seq ak moom waxtaan wi tey jii ak ki nga xamante ni moo di sëriñ Gana Messere Maxtaar. Sëriñ Abdou Samad Mbacke doy na ab tënk bu gàtt rek ci xamle ko, bu ñu waxee ni moom mooy ki nga xamante ni moom la sëriñ bi dénk lépp lu jëm ci wàllu diine yi. Doy na sëkk itam ci xamle ko bu ñu waxee ni sëriñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Mouhamadou Hawa Balla Mbacke moom Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti. Doy na sëkk itam ci xamle ko bu ñu waxee ni mooy sëriñ Abdou Samad Mbacke mi nga xam ne mooy imaam bu Daarul Muxti. Liggéey bu rëy bii nga xam ne itam sëriñ bi sumb na ko fii ci Daarul Muxti, muy liggéeyu jumaa ji, yeesalaat ko, moom sëriñ Abdou Samad Mbacke mii la ko teg ci loxoom mu nekk jëwriñ ji. Mën nañoo wax ni mooy ci sëriñ bi jotle woon ay kàddu yu gàtt yu am solo ci jamono yi ci ginnaaw, wax ni li tax ma wóolu ko ci liggéeyu jumaa ji jiital ko ci mooy sëriñ Abdou Samad dafa doy ñëpp. Mu sagale ñu nag ñëw bokk ak ñun jataay bii.
Ci sant si borom baax. Loolu indi gàllankoor bu bare bare ci réew mi bu baax, ñëpp xam nañ ko ne Bi si diine yi waxuma la sax li muy defar ci lu baax ci bokk ak njub ak tegu siraatal mustaqim, waxuma la lool, waaye économiquement rek dafa laal réew mi. 3 at yi nga xam ne màggal amut, dara amut, ngam amut fenn ci réew mi, milliard bare bari Sénégal perte na ko. Kon bu ñu demee bu ubbiwaat yëf yi, nañ ko sant suñu borom te ñaan lii mu bañ a amati. La ca dolli ki mooy màggal gi may wax ne moom daanaka màggal gi Sëñ Tuubaa la, màggal Daaru moom màggalu Sëñ Tuubaa la, ndax moo tax mu am. Nit bu fekkee dara tax mu am, ka tax mu am moo mbir ma, Sëñ Tuubaa moo màggal gi. Li ko waral mooy bu Sëñ Tuubaa amutoon màggal gi du am. Bu Sëñ Tuubaa amutoon màggal, Maam Cerno Ibrahima xamante wut ak moom, màggal gi du am. Waaw, bu ko xamoon màggal topp ko itam màggal gu du am. Waaw, bu fekkonte ne ba mu demee ci géej gi dellusiwut, màggal gu du am. Kon lépp Sëñ Tuubaa lay dellu. Ak yéen nag doon di màggal gu am solo, ndax victoire lay wone, victoire Sëñ Tuubaa lay wone ak victoire Maam Cerno. Sëñ Tuubaa tubaab bi jàpp ko yóbbu ko, te ku ñu mës a jàpp yóbbu ko doo dellusi, moom suñu borom dellusi ko. Loolu victoire. Dañu wax ne ki dee dàqul, ki daw dàqul, jàll borom da koy nettali. Sëñ Tuubaa dong nga song tubaab ñu nettali fu mu jaar ak ñoom. Kon moom rek moo am victoire. Bis bii bisu feetu victoire Sëñ Tuubaa la, waaye bisu feetu victoire Maam Cerno Ibrahima la. Ndax kenn ku ne xam ne bi ñu koy bàyyi yoon muy dem, di ko bàyyi njaboot gi dem, boobu lu metti woon la, lu ne daj na ko. Xaw nañoo mën a wax ne li Sëñ Tuubaa daj ci Gabon, Maam Cerno daj na ko fii ci Sénégal, ci métit ak jaaxle ak tartar. Yàlla di ko dimbale, lañ ko dénkoon dara yàqu ci. Ñu dajewaat, sottante xalaat, waxtaan. Xolub Sëñ Tuubaa sedd lool, xolub Maam Cerno sedd lool. Ndax kat bu fekkoon bi sëñ bi demee daa dellu si fekk lépp jaxasoo wala dara sikk ci, kon Maam Cerno dana am kersa, waaye Sëñ Tuubaa dana am kersa, ndax ñëpp fi nekkoon mu ba leen fa, jox yëpp teg ko jox Maam Cerno Ibrahima. Kon nag bu ñëwaatee fekk lépp mel na meloon, kon loolu victoire Maam Cerno la, victoire Sëñ Tuubaa la. La ca dolli ki mooy ànd ba ànd jeex, ànd ak jàmbaar ju am xel moo gën ci ànd. Sëñ Tuubaa loo tam tànn Maam Cerno Ibrahima, jàmbaar la woon, du am xel la. Jàmbaar bu antukum xel ab dof lay doon, te dof kat dana def dara ngir neexal la far mettital la, def dara pour defal lu baax far yàqal la. Kon ànd ba ànd ba jeex, ànd ak kuy jàmbaar te am xel mu ci gën. Lii taxoon Sëñ Tuubaa tànn Maam Cerno Ibrahima. Kon loolu ñëpp mën nañu ko seere. Te it waxuma la sax ñëw gi Sëñ Tuubaa dellusiwaat Sénégal ak li mu fekk Maam Cerno def ko, waaye Maam Cerno def yaar am solo yoo xam ne léegi dañ ci war di bàyyi xel, te muy lu am solo loo xam ne jar na feetu, jar na màggal. Ba ca njëkk mooy bi tubaab bi convoqué sëñ Maam Cerno Ibrahima ca Ndar, ñun ñëpp xam nañ ne Sëñ Tuubaa Maam Cerno yebal mu dem waxtaan ak tubaab bi. Fi ngay njëkk a yéeme ci Maam Cerno ab xam-xamam mooy wax nañ ne bi nga xamee ne ki koy traduire ñëw na di wax, mu gis kanam tubaab bi soppiku, la xam ne kii li ñu koy wax bokkute li muy tekki. Loolu xam ilmu nafs la ko am, psychologie. Te muy lu yéeme, ndax ki nga bokkal kër, bokk ak moom jotaay, saa bu bégee da nga xam ne bég na tey, saa bu meree da nga xam ne mer na. Waaye Maam Cerno boobu keroog la njëkk mas gis tubaab, xam meram tubaab, xam mbégum tubaab, loolu boobu yóbbu. Mu laaj beneen traducteur mu traduire ko, tubaab bi door xam ne li mu doon wax waxu ko. La ci ëpp solo ci la mooy daf ne tubaab bi: bàyyi ma dem ci Sëñ Tuubaa, boo demee dana wuy. Waaw, mu ne ko mën nga koo garanté, danaa dem, boo nee dana ñëw. Tubaab bi ne ko léegi danaa yónnee télégramme ndax yebal na pour jàppi ko. Fu leen télégramme fekk fa la ñu toog, may laa 24 heures, bu dikkoon nag ñu door dem ci këram. Loolu li ma ci jublu mooy tubaab ba moom baax woon nañ ku ñu jàpp ku ne ngay borom mbooloo wala ngay borom daraja, ñu ci kër fekk la fa sa njaboot, dañ lay humilier, dañ lay ihaana, waaw, dañ màcc ci sa kanam njaboot. Sëñ Tuubaa aw ñu koy jël si ci Mbàkke Bari. Cheikh Amadou Ba ndëkkoon Nganaadu la njëkk a jàpp, semaine moo dox seen diggante. Kenn bi ñu ko jàppee ci digg njabootam, digg taalibam, dañ ko yeew, yenn ko seen aju. Ndax ne kon yéen a joojee mën na am yéene nañ ko Sëñ Tuubaa. Waaw, imagine nag bu fekkoonte ne tubaab bi ñëw na ca Mbàkke Bari, Dam def ak Ahmadou Bamba moo ko def ak Sëñ Tuubaa nu muy demee, ndax murid dañ ko seetaan dee du am, ñu ko seet mukk ñu koy def loola. Kon jàpp naa ne loolu amoon taarixul murid bi ñu bind nii beneen façon lañ koy bind doon bii. Kon maam Thierno évité na catastrophe bu garaaw garaaw boo xam ne bu amoon rek yoon wi dana mel ne du nii. Kon loolu képp jar na màggal ko, jar na doon dem ci moom. Mooy benn. Ba ca topp ci ndamul maam Thierno mooy deuxième guerre mondiale biñ ne ki am kilifa yëpp nañ bind ay soldat joxe, te dañuy natt kar kenn ku nekk la nga am ci mbooloo lu toll noonu ngay joxe ci soldat. Bi ko waxee Sëñ Tuubaa dafa gàntu, wax xamal na leen man yuru may jaam xeexu leen jihaad, kon du ma yebal kenn muy dem leen xeexali. Ñu wax mu gàntu, mu teg mu taxaw foofu. Ñoo am biñ tubaab bi ñu réew dañ ne kon léegi li ñuy def nañ ko génn réew mi. Génn bi ñu ko doon génn bokk te génn ba bu njëkk ba, ndax génn bu njëkk bi exil la woon, mën naa def 2 at, mën naa def 3, mën naa def 6 at, mais génn bu ñu moom définitif lay doon, dañ koy toxal yóbbu ko ci benn réew ñu Madagascar. Te buy dem day bale njabootam ñëpp lay murid yëpp ay dem fekk ànd ak moom, maam Thierno, maam Cheikh Anta ñëpp ay dem ànd ak moom boobu. Kon yoonu murid doom Sénégal, waaw. Kon ñu ñi tey ay malgache lañu doon, waaw, duñ ne ay sénégalais. Waaw, maam Thierno moo daal di woote ca Njaareem, daal dañuy bind, xaw ñu bind soldaar yi, daal di bind doomi Sëñ Tuubaa ci boppam, bind ay doomam, murid door na ko bind seen doom. Bi coole yi bare bare la Sëñ Tuubaa dégg coole bu ne ko Thierno mooy bind ay soldaar ci penc mi, ba bindee bàggal yóbbu leen ci kees, dem ci Sëñ Tuubaa ne ko kaay ñaanal leen, Sëñ Tuubaa jullee leen. Kon moom fegal na ñun suñ bopp doon nga leen xeet ne bu loolu amutoon, bu fekkoon ne loolu amutoon bañ génn sëñ bi yóbbu ko Madagascar bu dëkki fa, ñu ñëpp Madagascar la ñuy dëkki. Kon loolu doy na ndamul maam Thierno Ibrahima. Maam Thierno Sëñ Tuubaa ko mel ci boppam la mayu ko kenn. Nit bu fekkee dafa dem ba dépassé cadre nit comme ni Sëñ Tuubaa mel, faw nit ne ci wetam. Waaw, day wax nit mënut a ñàkk nit, bu kenn doon ñàkk kenn yàlla du am kenn ko jàppale, ndax mën na lépp te am ñu ko jàppale. Am na kuy ray, am na kuy taw, am na kuy joxe message yi, am na yonent, am na xutbu, te lépp na ko def. Waaye bëgg a xamal ni ne ko nit mënut a ñàkk nit moo tax mu def loole. Kon moom Thierno yaar yooyu mu def képp doy na ko ndam. Te gém téye tubaab bi ba ñëw ji ca Mbàkke Bari ñu salfaane ko doy na ndam. Bii ni gi mbiri soldaar yi ba tax sëñ bi yóbbu ñu ko Madagascar, loolu doy na ko ndam. Kon yaari ci jamono képp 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 mu jar màggal, rawatina ndénkaan li nga xam ne Sëñ Tuubaa dénkoon na ko. Li mu wax ci Maam Thierno la mooy li ñuy wax modèle. Booy liggéey dara ngay mool ab dara, wala ngay mool ab mool, da ngay jël mool bi njëkk moom ngay génn na nga bëgg mool noonu moom ngay teg. Maam Sëñ Tuubaa mooy modèle ci yoonu murid. Li Sëñ Tuubaa bëgg murid yëpp mel ni moom rek moo ni mel, wala boog moo ni mel. Ndax loolu daa ci indi firnde sama jamono dafa naqaree waxee lool. Waaw, te fi nekk tolloo ci raw. Dafa am benn kilifa diine goo xam ne dafa gën a soon Sëñ Tuubaa, mun ko dama gën a ji fere yi te boo dëppee nga jaar fi. Kooku dem def turam bàggal daal di ñëw nag Sëñ Tuubaa nag noo leen gisee muy nettali. Dem naa ci kër goo xam ne daañu lekk daañu naan waaye du jaamu yàlla. Dem naa ci kër goo xam ne daañu lekk daañu naan waaye duñu liggéey. Dem naa ci kër goo xam ne daañu lekk di naan di jaamu yàlla di jàng di liggéey. Mu ne kooku ci Cerno Ibra Faate, mu ne ko waaw. Mu ne ko noonu mel laa bëgg ñëpp mel ni. Ba mu waxee dañuy jaamu yàlla di liggéey di lekk rek la ko ne Cerno Ibra Faate. Waaw. Mu ne ko noonu mel laa bëgg ñëpp mel ni.
Waaw sëriñ bi, kon ñu mën a jàngate rek ci tomb yu am solo yi nga xamante ni yëkkati na ko moom sëriñ Abdou Samad, mooy borom Daaru Muxti ñeme gi mu ñeme woon responsabilité. Mooy bu ko sëriñ bi di bàyyee njaboot gi booba mi ngi toll ci 30 at, waaye coono yi mu jànkonteel yépp ci ginnaaw tukkib sëriñ bi ba ni sëriñ bi dellusiwaate itam gis ni la mu ko dénkoon ak yokkute gu mag mag am na ci, mu jébbalaat ko sëriñ bi. Ci biir waxi sëriñ Abdou Samad itam ñu mën cee ràññee ak njàmbaaram. Sëriñ borom Daaru Muxti nekkoon koo xamante ni ragalul kenn. Gis nga tubaab yi booba nit ñi àggoon nañ ci ak ku musaan a gis ab tubaab da ngay am ak tiitaange ak njàqare lool. Am na benn xissa buñ ci nattali ci Mbàkke Baari ni bi sëriñ bi demee, bi sëriñ bi di door dem ci tukki bi, tubaab yi ñëw nañu fa boo xamante ni dañoo ñëw daal di laajte ni ana Cerno. Bi ñu nee ana Cerno, mu daal di ñu daal koy joxoñ ni ko moom de fële la nekk.
Bi nekkoo fële la nekk, nga xam ni mbokk yi nekk foofu yëpp kenn nanguwul jël responsabilité bi moom yoonam nekk na ci Maam Thierno. Biñ ko génnee daal di ana njabootu sëñ bi, ñu daal leen génne. Bi leen jiitalee ba ñu sori, tubaab bi daal di tiire ay bali fetal. Nga xam ne booba nee na bu tubaab bi tiiree ay bali fetal rek, ñëpp dañuy daal di daw, daal dugg ci seen nekk, ndax ragal gu ñu ragaloon tubaab bi ci jamono boobu. Ànd ak loolu lépp itam mu amoon ak dëgër ak ñeme koo xamante ni gu ràññiku la. Ak jaamu yàllaam itam nekkoon loo xamante ni mëneesu koo takk, nga xam ni dafa boole woon ñaar yëpp. Liggéey ba moo kenn moom, liggéey ba moo cay man, waaye guddi gi itam day bokk ci ñi gën a ràññeeku ci ak jaamu yàlla. Kon sëriñ bi, xëy na bu ñu doon résumé li nga xamante ni moom la ñu tënkal rek ci Maam Thierno Ibrahima Faty, dégg nañu ci ak ñimeem, waaye xelam mu sell te wane na ko bi ñu tànn soldaar yi nga xam ne moom doon jëbal tubaab bi, ak ñemeem responsabilité ak mën a jaamu yàlla am. Kon sëriñ Gana Messere Maxtaar, da nga koy ci tomb bu njëkk bi ñu doon waxtaanee, muy kan mooy Cheikh Ibrahima Faty borom Daarul Muxti. Su ko defee ñu daal di ñëw ak sëriñ bi ci deuxième tomb bi. Sëriñ Gana, kon bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Khalifa, suñ borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal borom dëkk bi di Cheikh Mouhamadoul Bachir, xalifatu Cheikh Ibrahima Fati, ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu, wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam mu àggale ko te ànd ko ak njaboot gi yépp. Di nuyu Cheikh Abdou Samad Mbacké al imam mi nu feggool ci jataay bii, di am mbégte ci bokk gi nu bokk jataay bi, waaye di gën a dëgëral sunu yaakaar, di gën a dalal sunu xel ci ay ñaanam ci nun, waaye ay soññeem ci nun, waaye cofeelam it ci nun. Ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ko fi lool, ba nii ko suñu borom defee mu nekk koo xam ne al amin la ci dëkk bi, ñëpp wóolu ko, ñëpp bëgg ko, sunu borom yàggal ko fi lool ba mu nekk kiimaan. Di ñaanal, di ziyaare ba Sëriñ Bachiru moom Cheikh Abdoul Khoudous mi nga xam ne moo yor kàddu njabootu borom Daaru Muxti gi yëpp, moom it di ko ñaanal yàlla sunu borom dëgëral ko bu baax te wéral ko, ba yan bi nga xam ne yanu na ko te doxin yu rafet lool mu àggale ko na mu ko bëggee. Cheikh Abo mii ñu bokkal jataay bi moom mi nga xam ne dafa yor pàcc bu yaatu ci màggal gi, moom it ñu di ko ci ndokkeel, di ko ziyaare bu baax, ak Cheikh Moustapha Guèye mi nga xam ne moom la feggool te baaxu ko ànd ak liggéey bi ak ñi nu bokkal comité bi yëpp. Di nuyu Sëriñ Mahmoudan mi nu feggoon léegi ak Cheikh mu Sëriñ Modou moom Sëriñ Bachirou ak njaboot gi fi nekk. Di sant yàlla nag ci jataay bi, ndax ku ñu woo ñu ne ci luñ la wooyee ñu ne bisub Cheikh Ibrahima Fati, ak sant yàlla la, ndax Serigne Touba li mu bëggoon ku ko defal, Cheikh Ibrahima Fati daf ku ko defal ba mu gërëm ko. Kon ku taxaw ci mbirum Cheikh Ibrahima Fati it, ngërëmul Serigne Touba loolu dafay wàcc wàcc yow. Kon jataay bi ak waxtaan wi lépp ci biir liggéeyal Serigne bi rek la tabbi. Serigne bi nag dafa indi bunt bu am solo muy Cheikh Abdou Samad, ndax borom Daarul Muxti waxtaane ko xajul ci sax ak dund, waxuma la ay waxtu, ndax jëfam rëy na taw fanam gàttul. Kon luñ ca tànn rek waxtaane ko doy na sëkk ci melokaanam. Mu di koo xam ne boo ko dee waxtaane yaa ngi waxtaane koo xam ne wàccaayu wu rëy la ko sunu borom waajal, wàccaay wu teddit la ko waajal. La ca jëkk mooy Nungug ñaan gi nga xam ne sunu boroom nungu na ñaanuk sëriñ bi mu doon ñaan boroomam te jaaree ko ci Cheikh Ibrahim, ndax doon na ñaan ku bokk ci askanu Maam Balla ngir jàppale ko ci yan bi ak liggéey bi. Loolu it dana ca doy xanaa bi borom daaru feeñee jamono, lan la ko Sëriñ Moussa Ka waxee, wala lan la way juróom wa Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali wax Sëriñ Tuubaa: santal Yàlla ki lay yor yan ba. Kon day mel ni moom ak ñëwam jamono rek dafa tàmbali am lu mu wone. Sëriñ bi waajal ko, ndax xam na ne am na ay responsabilité yu rëy yu war a ñëw ci moom. Waajal ga la ca jiitu mooy mu senge ay cëram ba nga xam ne fii cër yi baaxoo jaar ci ab safaan di jaar, tàggat na ko ba ñaan boroomam ba senge ko. Waajal ko it weneen wàccaay mooy jàngal ko ba mu géeju ci xeeti xam-xam yépp, mu yaral ko boppam. Kon sëriñ bi taqoog moom it, nga xam ne mosul tàggoog moom, lu ci waxtu ndaw waaye lu ci waxtu mag, te loolu waxi sëriñ bee, mos la juuyoog moom it ci wenn waxtu. Nga xam ne fu sëriñ bi mas a jëm, jëmm ji nuy fàttaliku di ko waxtaan di Cheikh Ibrahima, mi ngi nekk ci gannaawam di ko sant, di ŋàbb ab daram, di ŋàbb ak satalaam, di tàggatu ci wet gu nekk. Yitte ju sëriñ bi mas a am it, Cheikh Ibrahima mii mooy ki nga xam ne daana ko ànd ak sëriñ bi di dox yitte jooja ba yitte jooja sotti. Nattiinu biir, nattiinu bitti, ndax bu dee ci wàllu xam-xam, ku ne gis na ne yabaloon na ko ci yenn béréb bi xam-xam yu ràññiku yi, waaye la mu yóbbaale ci ay abyaat ak wane ko ci aw melo, jàngale na kii kat géeju xam-xam la goo xam ne ku leroowul ak moom doo xam li mu làmboo lu mu doon. Bokk ca it béréb bu sëñ bi am mu jiitu fa sancal ko ko. Loolu it ci aw wàccaay la woo xam ne yi li sëñ bi doon nettali ci bi mu ñëwee, li tax mu mën koo yanu, dafay mel ni am na ay fondement, am na ay looloo tax béréb bu sëñ bi masa ba muy yeesal Mbakke, sañ ci Daaru Salaam, ba muy sañ ci Tuuba, Mbakke Bari, ba bi sëñ bi nekkee ci géej gi di sañc lu Daarul Manaan, lépp Cheikh Ibrahima moomu mooy ki taxawe woon melokaan woowu. Waaye it sëriñ bi doyloo woon ko, wóolu ko ci lépp. Doyloo gi moo tax keroog bi coow loolu amee te muy sàkku ku dem Ndar, loolu da nga ca fekk ak njàmbaar, fekk ci aw fit, waaye fekk ca baat bii ñuy tuddee murid sadiq, mandarga yi ko tënk yépp di ñeent, te sëñ bi jàngale ko, bu ci nekk borom daaru daf ko remplir. Bi ci jëkk mooy bëgg. Kon bëgg Sëriñ Tuubaa moom daf caa jeex lool, ba tax bi ko sëriñ bi sa santee loolu, cofeelam ci moom ak bëggam ci moom tax mu mën a taxawe noonu. Ba ca ñaareel ba mooy jëfe ndigal, nga xam ne xëy su warat nag fu ndigal li wàcce. Te jamono boobu defe naa ba demee ci Ilhamu Salaam, sëñ bi ngi wax ne jamono boobu de nit ñi bu ñu gisee sax ab tubaab dañuy jàpp ne malaakam suñu borom lañu gis. Mu toll ci at yu néew, muy 30 at ci zahir, mu yabal ko, mu egg wane mat, wane ngor, wane fulla, wane aw fit, ni ba loolu lépp xew. Loolu it ci wàccaayu sëñ bi la, ab tàggatoom la. Waaye sëñ bi di tàggatoog moom it ba talewaat ko, nga xam ne bu masaa xëy waxtu wu ne bëtam mi ngi tege ci doomi sëñ Touba, mi ngi tege ci njabootu Serigne Touba, mi ngi tege ci ndénkaane Serigne Touba. Nga xam ne waxtu wu nekk fi ngay xamee ak dalam ak njàmbaaram mooy ni mu mën a maîtriser ba noppi ànd ak conscience tranquille ba mën a gérer li ko sëñ bi batale woon. Nga xam ne bu fekkoon ne bi sëñ bi demee ci liggéey bi, borom daaru dafa féetewoo rek di bay di leen jox ñuy dund, wala mu féetewoo di leen jàngal, wala mu féetewoo ne ca ñoom di leen saytu, lenn lu mu ca defoon rek dafay doy sëkk ak njàmbaar, doy sëkk melokaan. Waaye mboolem lu kilifa, mboolem lu way jur, mboolem lu nit war a taxawee doomu aadama, borom daaru loolu la taxawee. Nga xam ne yemu ca biir njabootu Serigne Touba gi rek, ndax koo xam ne kaamilu Cheikh Moustapha fekk na Serigne bi ci géej gi te sëñ bi ñëwagul. Kon loolu wane na li mu fi batale woon, bëgg nu jàng, bëgg nu yar leen, na nga ko doon def. Waaye jëmmi yoon wit mu nos ko nosin woo xam ne teg ko ci aw yoon ci li sëñ bi batale woon lépp.
Xam ne rabbal muridina wa aqral banina, nga xam ne yar murid yi ba noppi jàngal njabootu Serigne Touba. Borom Daaru Muxti it mooy jàmbaar ji nga xam ne melokaan bi ko suñ borom jagleel, am na ci borom xam-xam yi ku ko doon tagg wax ne axlaaqul quran wa chimatul huda wal xaq daydanuhu bila kitmaani. Nee na bu fekkoon ne da nga may wax ne ma kan mooy borom daaru rek, kan mooy maam Thierno, nee mu ne la maam Thierno de boo ko bëggee xam mooy borom jikko yu sell yi nga xam ne jikkoy borom daaru mooy alquranul karim. Te defe naa taggin woowu moom lañ tagge woon Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ba ñu laajee sayyidatuna Aïcha kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan mooy jikkoom, mu ne jikkoom mooy alquran. Moo tax ba mu koy tagg ba yàgg ba wax ne jikkoom mooy alquran, dëgg mooy aw melokaanam, waaye daa dem ba yàgg mu ne sax wa bi kulli awsaafil xadiimi daani. Daana boo bëggee xam borom daaru daal léegi ngir mu gàtt rek, mu ne la wépp melokaan woo xam ci Serigne Touba, jikko joo xam ci Serigne Touba, jikko jooju mooy jikko yi borom Daarul Muxti. Mu ni mooy kan moo xam ne hadayta xaqaqta saddaqta sharaata fama fi xubbi ahmadu cheikhi man yudaanik. Loolu mooy boole liggéeyam boobee ñu doon wax, boole jaamu yàllam ngam doon wax, boole kook melokaan yi sëñ bi bëgg ku ni mel mu mel noona, nga xam ne dana caw ca yoon wa, boole sharia ju leer ak xaqiiqa ju leer ak melokaan wu mat. Waaye ba ma fi xobbi ahmadu cheikhi man yudaanik, mu ne ko nag ah waaye bëgg sëñ Tuubaa nag moom kenn du la lim di lim naan diw bëgg na sëñ Tuubaa, diw bëgg na sëñ Tuubaa, maam Thierno bëgg na sëñ Tuubaa, wala moom kay yow yaay ki beru koo xam ne kenn du la fekk ci bëgg Sëriñ Tuubaa. Mu ne waaye yëbu ci nag yashhadoon dunya tiibu xaruriha, mu ne borom daaru da caa boole woon nag won ginnaaw adduna ak teey teey adduna yëpp, borom daaru won ko ginnaaw. Am lu mu doon ci Serigne Touba. Li tax jikko jooju Serigne Touba dafa wax yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko aw ma genn bëgg gu may settantal lu may roy la di xañcu sa mbir ci sama xol ak sama jëm. Jaayanteeg yonent bi alayhi salaatu salaam ba noppi di roy yonent bi alayhi salaatu salaam. Borom daaru it noonu la def. Bàyyaxta xayral xadimi waqta dayta bii fil qawl wal fi'li hatta xusta bushra. Jaayante nga ak Serigne Touba, waaye mi ngi koy jaayante ak moom di ko roy nag. Waxiinu Serigne Touba mooy waxiinu Cheikh Ibra Fati, jëfiinu Serigne Touba mooy jëfiinu Cheikh Ibra Fati. Ba làmboo nag mboolem ngëneel ak tedd ngay Serigne bi lépp, borom Daarul Muxti dajale melokaan yooyu. Mooy koo xam ne la ko benn waykat wax na ko bushraka yaa Cerno Ibrahima bushraka foqatal akabira xidman nahu mawlaak. Wax dëgg yàlla daal gaa ñi jiitoo woo leen fii sax, yaa ngi leen jiitoo fa yàlla suñu borom, fa nga leen rawee yow maam Cerno jiitu leen. Mooy koo xam ne doy na ci ay mandargaam ondudil ay man du ay caaxaan. Moom la sëñ Tuubaa tuddee përëgum ndey jooram te saxal ko te wéral ko. Waaye yemu ci it, sëriñ bi ci boppam moo ko tuddee almuridu sadiq, tudde ko almuridul wafi, ba noppi tuddeel ko boppam ayyuhal masbuh bi hubbina. Nga xam ne lu ci nekk da ngay dem fekk biir mbindum Sëriñ Tuubaa mu jàngale ko, wane ne melokaan wu mat yii ak jikko yu sell yii moom la Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti dajale te melawaanoon ko. Bokk ci melokaanu jàmbaaram yooyu it nag mooy responsabilité yi ko sëñ bi batale woon yëpp dénk ko, dara mejjul. Tey la histoire dàq nettali, tey la àdduna gën a ubbiku, tey la gët yi gën a tege ci mbirum sëriñ bi, waaye mënee suta taasal dara ci li sëriñ bi batale woon maam Thierno, dara mejjul. Nga xam ne lépp matale na ko caw doxin ci jamono bu dëgër nag. Li tax dig njàmbaaram, nasaraan bi daawuñu ci yam, daanañ ci boole bëgg di ko xiixaan, di rëppatali fas, di ko teggi fetal ngir bëgg koo xiixaan. Am na ci bés boo xam ne sax dañu ko mel ni lu koy jël si. Bi ñu ko waxee soxna Faati Isa na ko Ceerno mii ak nasaraan bi de, waaye ban baat la ci tontu? Dane kooku de ko ko yar, ku mu yar doo ñàkku fit. Nga xam ne kon donn na ci Serigne Touba fit wa ak ngor ga ak jom ja ak taxawaay bu rëy ba. Waaye mu boole ci it nag borom daaru moomu ñuy waxtaane tey, mësul won benn dëkk gannaaw ci bu ko sëñ bi sañtoon digal ko ko. Sëñ bi ne ci tukki ba jamono jafe tax mu ne naa fa delluwaat. Ñetti baat yi ko sëñ Tuubaa dénkoon ba muy dem di tàggatoog moom ca Mbàkke Bari, ñetti baat yooyu ku xam li muy tekki rek xam ne bu ci nekk borom daaru sàmmante na ak moom. Muy rikk na nga muñ, rikk na nga gore, rikk na nga am jom. Muñ moom dana metti léegi-léegi, waaye lépp muñ na ko ba dara ñaawul. Nii mu def taxawaat wanay melokaan mooy ci borom daaru tay la na bakkanu boppam, tay la bakkanu njabootam, tay la bakkanu way juróom ngir bakkanu doomi Serigne Touba jum ko dénk. Loolu it defe naa Doyoon na sëkk aw melokaan, ndax bu fekkoon ne borom Daarul Muxti bi ko Sëñ Tuubaa batalee lim ko batale lépp, mu taxawee ko ci biir fu mu jëm mu jafe, waaye moom ma ngay dégg rek nekkal ak njaboot gi Tuubaa bu jàppandee. Te loolu li ci gën a doy waar ci njaboot mooy bataaxal bi ko Sëñ Tuubaa doon waxee, maam borom saam la ko doon bind, muy sëñ Maam Mor Jaara, magi sëriñ bi. Bataaxal boobu ba mu ko koy bind dane ko na nga yërëm njaboot gi, njaboot gi nañ la màggal, nañ ñàkk ak yow, na ngeen leen di maslaa, di tegante ay cër tey bañ a juyoo ci dara. Maa ngi leen di ragal Yàlla ak jaamu ko. Waaye ba mu agsee ci responsabilité yi muy jox borom daaru, dana fal yakun ayal ma Ibrahima fi Tuuba in amkana wa ila fi ay makan insha Allah. Njaboot gi nag moom nañ nekk ak Cerno Ibrahima Touba, bu fekkee Touba jàpp ne la, bu jàppindiwul nag béréb bu soob Yàlla. Loolu it lii indi xew-xew boobu keroog bi tubaab bi waxee borom daaru da ngay tasaare daara yi, tasaare mbooloo mi, wala lan ma teg ko ci sartub taal daara ji rey mbooloo mi. Lan la borom daaru tontu? Toxu gi mën naa am ndax sëñ bee ma ko digaloon, te bu ma ko digalutoon du ma ko def, waaye jëmmi taal daara ji moom balaa am da ngaa jaar sama kaw ba noppi door koo def. Ci koo xam ne ka nga wéeru woon muy sa yaakaar yóbbu nañ ko, te fañ ko yóbbu mosoo gis kun fa yóbbu dellu siwaat, ñu ne njabootam nga koy seet ak ña ngi koy siyaare, yow nga des fi yor responsabilité yooyu toll nii ba noppi, tañ bëgg mbiram mépp jeex te nga ne fi mu jàmmaar yow am lu mu jubloo ak yow, nga tontu ko tontu lu dëgër la Sëñ Tuubaa tontu woon ca biiram Ndar. Loola mooy melokaan. Te Sëñ Tuubaa ba muy tontu dafa waxoon ne hadamtu ma banaahu kulla man jahat min al fira bi xul huwallahu ahad, hadamtu bil ilahi bu nital fira wala ulaaxi abadan man kafara. Loolu doy na rek kon ne bu nee la jikkoy borom daaru mooy jikkoy Sëriñ Tuubaa, mooy tàggat ga nga ko tàggat ci xam ne lu dul Yàlla du lor, lu dul Yàlla du jariñ. Moo tax mu am dëgëruk fas yéene jëfe ndigalu sëriñ bi ba mu jaral ko ñàkk bakkanam, jaral ko ñàkk lépp, waaye li sëñ bi bëgg loolu dana am. Loolu wane na rek taxawaay bi borom Daarul Muxti am ak melokaan. Maam Ceerno Daarul Manaan dafa ma nettali ne borom daaru da daan def néeg bu mag, def ko ci digg bi, def ko buntub sarale, def ca ginnaaw kees, def fam néeg boo xam ne fa lay def bagage Sëriñ Tuubaa yi, wut ponkal yoo xam ne lay seen yitte mooy waxtu wu ne di ko yeesal ak di ko taxawu ak di ko saytu. Daana yëmu ca nag waxtu wu ne mu rayalu gàtt njabootu Sëriñ Tuubaa gi ngir la leen Sëriñ Tuubaa dénkoon ci bañ a boonu ndawal ak melokaan yëpp borom daaru di ko matale. Nga xam ne kon lépp lu ko sëñ bi dénkoon ci matuk melokaan borom daaru da koo matal. Ba noppi la la cay gën a convaincre mooy ñi ko Sëñ Tuubaa batale woon borom yi xam-xam lañ, miin nañ Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa tàggat leen, yar leen ba seen bët fees ci gisatun dara. Waaye bi nekkee ci borom Daarul Muxti amul benn sebre boo xam ne kenn dana ko danal ci melokaan woowu. Nga xam ne sëñ Mouhamadou Ahmadou Diaw Paxa am na lettre bu mu bindoon Sëriñ Tuubaa borom daaru, mooy bi Paxa lakkee loolu sëñ Ceerno ma ko wax ba noppi wan jox na ma lettre bi, ma nga tàmbalee ci alhamdulillahi la si jaxale ni bi darajat fardil abdul xadimi min rijalillahi. Ca biir lettre ba da cay wax, day wax borom daaru ba yàgg mu ne ko maa ngi lay jottali nuyoo Cheikh Issa Diène mi nga xam ne du roy ku dul sa roy teef ba muy Serigne Touba. Na ko yow nag Ceerno du ma la jottali nuyoo ku la bañ. Lu tax du ma la ko jottali mooy ku la bañ lu mu jaay fa Yàlla mu lamb. Nga xam ne kon Yàlla du reconnaître loola ci ku woon ginnaaw a Cheikh Ibrahim. Nga xam ne ñaata Ceerno la sëñ Ahmadou Diaw Paxa tuddee borom daaru. Te kii bu ñu nee sëñ Ahmadou Diaw Paxa mooy kan? Sultaanul arifin bi nga xam ne bi mu ñëwee ci sëñ Tuubaa la mu ko jëkk a wax ataytu ko yaa xutbal wara mutaxayiba min al ahli wal awtaani xayraka nasiya walastu ubali bil baraya jamian ida gadibi wala in kuntu radiya. Maanaam bu ñëpp meree sëñ Tuubaa beeg faale wu ma kenn. Kooku lu mat juróom benn wala juróom-ñaar tuddee na ko ay maam Cerno. Boo demee sëñ Aliou Diouf Lambaye ñaata borom daaru la tudde. Boo demee ci Cheikh Issa Diène nga xam ne sëñ Tuubaa daan wax ne Mbakke Jenn Mbakke Jaxate Cerno Ibra Fati. Loolu li muy tegtal rek mooy melokaan woowu meloon sëñ Tuubaa tàggate ko bi nit bi mag ñi noppee gi sëriñ bi it ci saayir. Nga xam ne Cheikh Ibrahima Diop nee na ca Mbakke Bari la ñu leeral nañ xilaaf ak borom daaru, fii Mbakke Bari lanaa baanaat xilaafatuhu. Loolu la muy tegtale daal mooy ku sëñ Tuubaa defar ba wone ko, nga xam ne day wax ne ku bëgg am sama ngërëm. Loolu dégg naa Cheikh Abdourahmane di nett loo xam ne day wone jëmmi sëñ bi nim nuróole mbiram ak maam Cerno. Mooy ki takkoon ñaari jaaro yi ñëw ci sëriñ bi, sëñ bi ne ko ñaari jaaro yi la ci jublu, mu ne ko benn bi day sa bos, benn bi di bopp maam Cerno. Mu ne ko da ngay seet benn bi nga ciy jël nga féetewoo ko tekki ci benn bi. Waaye bu ca doon yem dane ko maag Cerno ku nu bëggee liggéeyal da nga koy tekki sunna su rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam nga mënoon na ne ku ma bëgg a liggéeyal, waaye maag Cerno ku nu bëgg a liggéeyal da nga koy teg ci sunna yonent bi alayhi salaam. Nga xam ne lam ne woon fee wa ma abahu ya baahu, nga xam ne lu sëñ bi bëgg Mooy li Rasulullah bëgg, lu Rasulullah bëgg mooy li Sëñ Tuubaa bëgg. Loolu day walaabal fii fi borom daaru. Loo ñëw fekk borom daaru bëgg ko rek mooy bëggu Sëñ Tuubaa, lu Sëñ Tuubaa bëgg it mooy bëggu borom daaru. Loolu mooy lenn ci liñ mën a indi ci Cheikh Ibrahima Fati.
Ak sëñ Gana, ñu ngi rafetlu kàddu yi bu baax, am na solo lool. Waxtaan wi ñu mën cee déggee ni tënkal nga ñu ci diggante bu gàtt rek kan mooy Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti. Résumé nga ñu li ko tàmbalee ci ak gane àddunaam, ñëw tamit ci jikko yu tedd yi nga xamante ni moom jikko woon na ko moom Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti. Nga tënke ko ci genn kàddu gu am solo goo xamante ni bi ñu laajee Sayyidatuna Aïcha jikko yonent bi lan la waxoon, muy jikkoom mooy alquran, kaana xuluquhu alquran. Ko waxee daal di jàng xad aflaxal muminuuna allazina hum fi salaatihim xaashi'uun ba aaya yooyu yëpp jeex. Muy wane rek nii kon Cheikh Ibrahima Fati jikko yi nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko woo woon, Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la Sëriñ Tuubaa defaat ci moom. Ñu jàngate itam ci Sëriñ Gana li ñu indil ak dëddoom àdduna, muy lu am solo. Ku nekk xam na ni ñoom Yàlla daf leen defal àdduna, waaye li leen ko defal yëpp duñu ko gis, duñu ko bëgg, du fekk. Bokk na ci li koy firndeel bi muy bàyyi ko Mbàkke Kajoor te sañ ci Daaru Muxti, ni ko ni dëkk ba neexee woon. Mouhamadou Mountakha seedeel wane ni maam Thierno mooy exemple bi nga xamante ni murid yëpp dañ ko war a roy. Kon loolu lañu tënkee ci Sëriñ Gana kàddu yu am solo yi nga yëkkati, alaqaat yi nga xamante ni amoon na ci digganteem ak ñi ko waroon ci ay mbokki jullitam ak kilifa yi, nga xam ne loolu sababoo na ci ñu bari tudde ko ay njaboot ak seeni doom. Lépp di wane jikko yu rafet yi mu làmbaayoo woon. Ndax Yonent bi sallam Yàlla daf ko wax ci alquran ne ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan xalisal qalbi lan faddu min xawlik. Yërmaane ji nga amee ak baax gi moo tax ñoom ñi ñu mel ni ñu mel ci yow. Waaye itam mën nañoo wax ni jikko yooyu borom Daaru Muxti làmbaayoo woon kon moo waral ñoom ñëpp dëgmaloon ko, bëggoon ko, doon ko tuddee seeni njaboot, jaxasoo woon ak moom bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay sant Sëriñ Gana ci waxtaan wu am solo bi nga xamante ni indil nga ñu ko, ndax ñun ñi doon taataan ñëpp xame nañu ci kan mooy Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën la cee dëgëral bu baax. Xam naa kon dañuy ñëw ci deuxième tombe bi rek ci sëriñ bi mu ubbil ñu. Mooy ku nekk xam na dafa tombe ak liggéey yu rëy yoo xam ne sëriñ bi daf koo sumb ci Daaru Muxti, muy taxawal juma Daaru Muxti ji mu fas yéene koo yeesalaat. Xam naa kon dañuy ñëw ci deuxième tombe bi rek ci sëriñ bi mu ubbil ñu. Mooy ku nekk xam na dafa tombe ak liggéey yu rëy yoo xam ne sëriñ bi daf koo sumb ci Daaru Muxti, muy taxawal juma Daaru Muxti ji mu fas yéene koo yeesalaat. Bi ko sëriñ bi xalaatee itam, sëriñ Abdou Samad Mbàkke mi ñu jàkkaarool la def jëwriñ ji, mu fas yéene ànd ak mbokki taalibe yépp ci liggéey bi ngir sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Mu tombe ak màggal gi, mu di ci soññee ak di ci fàttali ñëpp. Te yaakaar naa képp ku lay woo ci liggéeyu yeesalaat jàkka wala tabax jàkka, daf laa bëggal yërmaane Yàlla rek. Ndax ku nekk xam na importance bi nga xam ne tabax jàkka am na ko ci islam. Xam naa sëriñ bi dana ci gën a ñëw. Dafa bokk ci li nga xam ne day sabab nit ki dem aljana, waaye itam dafa bokk ci lii tax itam nit ki bu demee ba jóge fi la mu ca defoon tiyaaba ja du dog mukk di ko fa fekk. Dafa bokk ci tiyaaba yi nga xamante ni bu nit ki faatoo dafay des ba faaw, mooy dafa nekk li ñuy wax sadaxa jaariya. Xam naa sëriñ bi dana ci gën a ñëw, ñu dégg ko suñuy kàddu rek moom sëriñ bi mu ubbil sëriñ Gana ci soññee ci liggéey boobu nga xamante ni sëriñ bi teg na ko ci loxoom, mu liggéeyu jumaa ji. Bismillah sëriñ bi. Mu ubbil sëriñ Gana ci soññee ci liggéey boobu nga xamante ni sëriñ bi teg na ko ci loxoom, mu liggéeyu jumaa ji.
Bismillah sëriñ bi.
Bismillah, jërëjëf sëñ Bass Abo. Waaw, xam ne li may tàmbalee sama wax rek mooy ite ji nga xam ne sëñ Bassirou am na ko ci daal di toog rek jëm ci yaar yoo xam ne ci liy doxal lislaam la bokk ak liy doxal yoonu murit, mooy ab jàngukaay ak jaamukaayu Yàlla. Ab institut la njëkk a natt fii ci kër gi ginnaaw fii ci ginnaaw tabax bii dañ fa tabax benn institut boo xam ne mën nañ fay jàng ba am baccalauréat, jàng ci fii la bokk, door tabax jaamukaay Yàlla. Xam ñu mënuñoo jàkka jaam Yàlla, waaye soloy jàkka moom dafa doon lu bir, ndax suñ borom ko santaane tabax Yàlla mu nekk. Wax nañ ñu koy defit mooy képp ñu gëm Yàlla képp, xam ne Yàlla moom seen alal, Yàlla lañ am Yàlla ko jox, mu ne ñooñu doog ñoo tabax jàkka, ñoo tabax juma. Ñun ñëpp xam nañ ne jullikaay bi njëkk a tabax ci àdduna ci lislaam mooy jumaay Madinatu Munawwara. Waaw, Yonent bi alayhi salaam moo ko tabax ànd ak ay sahabaam ak ay taabiyanam. Wax nañ bi ñu koy tabax sax moom Yonent bi boo koy séenee ci fi ñuy liggéey nga mel ne nga koy teg, waaw, ndax taq ndax tilim. Wax nañ yan benn xeer mag di sakk-sakk benn waaye di bëkkoon nga ci loxoom, mu ne ko bama ndax Yàlla mi leen ko sant moom ko sant, li ngeen bëgg laa bëgg. Waaw, loolu dafa jàpp jumaa ji àgg ñu ci julli boobee. Léegi nag ñu baax ñi bëgg Yàlla, xam ne li am Yàlla ko jox, ñuy def luñ man ngir tabax jumaa. Kon ku bëgg dab bànneexu Yonent bi, alal war na def ci jumaa. Waaye nag li ci gën a fër gën mooy kii ñu topp muy Sëñ Tuubaa, fa mu tegoon ca jullikaay, fa mu tegoon jàkka. Waaw, baaxoo nañ ci Sénégal ak feneen fu dul Sénégal, fu mu njëkk a dem bala fa def néegu boppam def néegu Yàlla. Waaw, fu mu wàcc rek, bu fekkee suba la fa wàcc, balaa ngoon na def ab jullikaay, bu fekkee ngoon la fa, balaa bët set dafa jullikaay. Bi mu ñëwee Tuubaa gii ci fii penc mi nekk bi ak bi nekkoon fi, ba mu toogee mbaarum jàkka la fi njëkk a def, ay ngeer lañ ko ràbbe. Wax nañ ne ba mu duggee ci jàkka ji julli fa, mën naa tisbaar la wala tàkkusaan. Bi mu génnee ba taxaw ci bunt bi, yére perkaal la sol, waaye li mel ni xorondom yooyu mel ni ngar dañ ko samp sabu ba boo ko seen da ngay def yére naat la sol. Waaw, da ko julli ñor na ko. Waaw, bi mu demee Gabon it ba mu àggee daal def jullikaay nekk suñu borom. Te xam nañ ne Sëñ Tuubaa mosuñu ko permettre mooy mu yor ngànnaay wala dara, du yor xepp, du yor jaasi. Waaw, saatu képp la yor, muy saatu mi sotte saatam soosee ci la daggee bant, ci la xañ ba def jàkkaam jooje. Waaw, moo noddal boppam, moo leqal boppam julli. Waaye ba mu noppee la ko tubaab bi ñu ne ko amoo autorisation def jullikaay te la amoon ndigal. Waaw, Sëñ Tuubaa li koy naqari bëriwul, waaye kenn am na lu ko naqari loolu, ndax jàpp na Yàlla mi moom suuf si sëñ ko defal mu néeg te doo tàggu kenn, Yàlla maasale jàkka jooje. Waaye Yàlla moom li mu yor lépp da koy jaay. Yàlla yaar képp lay maye, mooy ruu ak nubu, li ci lépp da koy jox njëg mu daa jox. Sëñ Tuubaa jumaam yu bari yi ci Sénégal ak feneen da koo liggéey, da ko jënd ci suñu borom subhaanahu wa taala. Jullikaay boobu ñu maasaloon ca Gabon, moom la ko suñu borom fay jumaa ji Tuubaa, moom la ko fay jumaa Njaaréem, moom la ko fay jumaa Masaalikul Jinaan, moom la ko fay jumaa Daaru Muxti ji. Kon képp kuy tabax jumaa yaa ngi def Sëñ Tuubaa gën a bëgg. Waaye kii ñu ko def nag mooy borom Daaru Muxti, moom itam dafa tegg tur bi, ko bëggoon jàkka la. Bari naa jàkk Sëñ Tuubaa dafa moo ko jumaa Tuubaa ji bu jëkk def junni ngor, jumaa Tuubaa ji ko Sëñ Mudu Musaa tabax mu joxe xaalisam junni ngor boobu yooyu jamono. Fii itam mosu fee julee fu dul jàkka. Waaw, mosu fee julee fu dul jàkka. Bu xasee julli fajar fii ci penc dëkk ji ba ñëw ci penc mi lay toog ba julli gee door dugg biir kër gi. Bi mu demee ba ak mag jàpp ko, sawaratu jóge kër ga di julli si, dafa woo si Modou Abale bis na ko dama bëgg nga natt 20 mètre dégg sama néeg bi ak ci penku defal mi ab jullikaay. Mu natt ko, mooy fii, mooy jàkka yi ci kër si Moussa gi. Ba mu génne xool ko daan xibla wu na daal fa commencé di julli, daal ne ko man damaa tam julli ci jàkk ba jàpp naa fu ma julli fu jàkk awma julli. Waaw, daal commencé julli, julli fa mat ñaari ay bés, door nañ woo si Abdou Xudoos, si Abdou Xudoos mu ñëw dama jiite si, ñuy woo si mu di ko jiite si. Booba dëkk bi kenn lay lu si ko, booba si këram gi doon këram, kër si Modou Abal la woon. Ginnaaw ko Baye Amar Diop fa la këram ne woon. Pour mu ñëw julli si day wër ba sonn. Maam coow nañ ko daggal bunt fii ci bayti, muy bunt bi jëm kër si Abdou, mun ñëw julli si, ne fa julli, fa julli, fa julli ba mu wàcc liggéey. Kon kooku moom jàkka ñor na ko. Kon ku mbiram ñor rek war ngaa taxaw ci jàkka. Waaw, sëñ Basir mi itam kasaalika noonu, Waaw, tey ginnaaw yonent bi tamit dafa ne ku tabaxal Yàlla mu nekk, Yàlla tabaxal la nekk ci àjjana. Waaw, kon bëgg dugg àjjana taxut mu tabax jumaa ji, daa tabax na ñaari jàkka. Ba demee ci këram gii ci fii ci dëkk bi def na fa jàkka, ba demee fee ci Tawfeex def na fa jumaa. Kon moom loolu doy na ko paas àjjana, waaye bëgg a dem yóbbaale ñe moo tax mu ne mu songaat lii na ñëpp nañ ci def seen bopp. Waaw, paas àjjana dagg na ko ba noppi, ndax tabaxal ni suñu borom ñaari néeg. Waaw, kon liggéey la boo xam ne ñu ngi ciy woo ñëpp, ñu ngi ciy soññ ñëpp. Te maam Thierno Ibrahima mi ñu koy defal, jaar na ko lool. Waaw, ndax leble na ko. Dañuy fàttali ko rek ci ginnaaw bi bekkoor bi ñëwee, xiif metti, waaw, ñi ñu amul lu ñu lekk, waaw, ñii seen kër tas, ñii seen njaboot dem, ñii da bàyyi seen njaboot, bo moom rek moo fi yor dara ci wax it, xam naa dana metti ñu bari. Tubaab bi dafa daal di wax ne nañ génn benn slogan ne mbokk dimbale mbokk. Waaw, kon nañ dem ci maam Thierno Ibrahima ndax Yàlla may na ko lu mu dimbalee bokkam. Mu daal di woote kon na ñëw, daal di joxe ay sàq ne ku ñëw na bojj jël, te ña fa nekk di bojj moo leen jox añ, di leen jox reer, di leen jox attaay, di leen jox gura, ba nga bojj la loolu dee dund nga ñibbi sa kër. Ba ñëwee di indi kayit ne ko da ngay signé ndax bu ñu amee fale daf ne ginnaaw dañuy am na ka ñàkk, man du ma leen lebal, Yàlla mi xam ne du ñàkk mukk, lebal naa leen ko. Kon kooku defal ku ko defal dara rek yaa ko da ngay fay borom. Ñaar baat bi xiif bi amee fii ci pression bi ci Louga, pression yi di dee ci moom la tubaab bi ñëw mu dimbalee waa pression yi. Jàpp waxul ne ñooñu kat dañoo dëng moo tax ñu tëj leen, waxul ne man naam ay duñu ay murit, man waxul ne duñu ay jullit, dafa jàpp ne doomu adama la, Yàlla li bind melal nañ mel, Yàlla bind ko mel ko ni jox ko li mu am, kon Yàlla am na ci wàll moo tax mu leen doon dimbale. Kon kooku ko bu ñuy liggéey ab liggéey ci moom, waaw, kenn ku nekk war a def sa loxo di ko jàppale. Yàlla moom wax du tellu ginnaaw, Yàlla ku tabaxal mu nekk Yàlla, waaw, Yàlla tabaxal nekk ci àjjana. Waaw, bu fekkee mu tabax la nga ca def rek dañuy jàpp ne tabax nga, waaw, àll mu dem lu mu tuuti rek dañuy boole ko tabax te àjjana rek li ñëpp wut. Waaw, kon daal ñu ngi ci woo ñëpp, lu ci soññi ñëpp, lu ci soññ ci bopp. Waaw, fas yéene ko ànd ak sëñ bi ko ñaanal mu ni mu ko tàmbalee ci weer bi la ko tàmbali, ñoo koy àggale ko ba àggee mu sonn jàngukaay bi, jàngukaay ak liggéey jaamukat Yàlla moom mënut a ñàkk. Kon sëñ Gana, loolu mooy liggéey bi nga xam ne sëñ bi sumb na ko. Waaw, te it jàpp naa ne bi mu koy sumb moo ci ñëkk def alalam. Waaw, moo ci ñëkk def alalam, daa joxe ne nit ñi ñëw leen joxe. Tey jàpp naa ne ba lam joxe mopp lu mu bàyyi këram, bu fekkee joxut lépp, waaw, yaakaar naa la bàyyi këram lu néew lay doon bu fekkee joxut lépp. Kooku ko jox wane na yoon. Bu doon tabax leen rek tey la mu am, ñu ne waaw, waaye dafa joxe la mu am donc ba pare ne ñoo leen tabax. Waaw, kon soññ na boppam, soññ jullit ñëpp. Kon daal jumaa jaa ngi noonu, néegub suñu borom la, ku ci def dara rek suñu borom dana la ko falal, dana ko fayal. Te sadaxa jaar Yàlla ba dina tukki, ku fi def lu baax rek jox la si wàll, ku fi jàng Alxuraan nga am ci wàll, ku fi julli nga am ci wàll, ku fi itikaaf nga am ci wàll. Loolu moom dara gënu ko rëy. Te loolu dañ wax toujours léegi xam nga ramu ni yóbbu ko àjjana, dañ koy contesté, waaye lu yombal leeral la. Waaw, yow ginnaaw li nga am ci lu baax ëpp na la, yomal xiyaam suñu borom du ko sànni, du ko neenal. Ginnaaw lu bon du neel, lu baax du ko neenal, yow la koy jox, yaa seet ko la neex nga jox ko. Waaw, ram lu yomb yomb la. Boo doon dem Tuubaa tey yor 1000, paas bi 100, nga paas 100, juróom-ñeenti ko neex paas ko ci dem. Kon ñi def lu baax moom seen lu baax du suñu borom du ko neenal mukk mukk, ñoom lañ koy dencal. Waaw, yomal xiyaam faaw ñu jox leen ko, bu leen ëppee ñu seet ku leen neex ñu may ko ko. Kon nag aw bàq bu tooyee ak noonu, am ceeb ak noonu, ku ci bëgg a ji nang ci ji, suñu borom dana ko tooyal. Sëñ Gana kon ñu lay dolli sant baax te waaw.
Waaw, ñu ngi santaat sëñ bi bu baax. Xam naa kon dañuy jox ko kàddu gi sëñ Gana. Sëñ Gana, kàddu yi sëriñ bi yëkkati ci liggéey bi.
Mu mel ni kon ni ko Cheikh Abdou Samad waxee ci taxawaay bam solo bi nga xam ne Cheikh Mamadou Bachir ni xalifatu Cheikh Ibrahim daf ko woote te muy yeesalaat jumaay Daarul Muxti. Mu mel ni ku dégg waxtaan wi sëriñ bi ubbee ak li fi jaar, dafay mel ni kenn ku nekk day nekk bor ci yow boo xam ne danga koy delloo siwaat ci borom Daarul Muxti. Ndax liggéey fi jamono toll, lislaam Yitteem ju nekk mooy waxtu wu ne taxawaay bi wone di màndargaal dunduk jullit ñi diine, lu ca jullit ñi gën a taxaw rek dafay gën a am solo. Rawatina nag ab taalibe bu sëriñ bi wootee santaane jëf rek a ca war. Te Sëriñ Tuuba Yàlla fay na ko ni ko sëriñ bi waxee léegi, li wax ne barkeb lislaam dëgmal na ma, loolu day mel ni kon lu mu sàkkuloo ba jot ci. Barakatul islaami nahwi aqbalat wa man xalaw ni fil baraya xajilat. Barkeb lislaam boobu ko dëgmal mooy ci wéet ak wétaliku la yemale. Béréb bu mu mën a doon lam fay jëkkat mooy wéetal Yàlla ak taxawu. Borom daaru nag da cee am moom cër bu rëy ci loolu ci sëriñ bi, ba tax bés ko wooteelee, bu fekkee ne taalibe bi dañ naa yow de kii nuy wooteel ci dëkkam di keroog bi sëñ bi waree dem ci tukki bi moom la jëkk a yabal na ko demal ma, moom la battale woon ak njaboot tamit muy fanaan ci sàq tubaab yi di taali këram lépp ngir sàmm li ko sëriñ tubaab batale woon. Kon jëf la joo xam ne lu baax ku ko tegtale dimbale nit ñaa tax nga di ko def, ndax Cheikh Mamadou Bachir ak njabootu borom Daarul Muxti gi muy ñim bokkal Cheikh Ibrahim, bu doon luñ bëgg a taxawee rek mën nañ koo taxawale seen bopp, waaye dañuy borom yi njariñ yoo xam ne dañuy bëgg ñëpp li Sëñ Tuubaa di ñaan Yàlla naan ko jariñal nit ñi ci man te def sama njariñ mu mel ni ab taw nga xam ne waame lay doon woo xam ne day daj fépp jariñ ñëpp. Loolu mooy waral soññee boobu ci taxawaay. Te wax naa ko barki démb bu ma ne Cheikh Abdoul Bachir toppee na nañu war a toppee, te ku gis ay jeexintalam ak i jëfam waxtu wu nekk luy jariñ mbindeef yi rek moo tax muy woote ak santaane. La Cheikh Mahamadou Lamine Baara Xaadimu Rasul waxoon di lu daw yaram ba muy kañ borom Daarul Muxti di ko kañ ba yàgg mu ne ko yow sunu baay bi nga xam ne bu dul woon ak yow duñ làmbooy teggin duñ mën alxuraan. Loolu lu daw yaram la loo xam ne ñaata effort la borom daaru def ngir loolu mën am, ngir taxawaay boobu mën am. Santaane gi mu ko santaane ba noppit njëkk caa jëf mooy Cheikh Abdoul Bachir nga xam ne naalul dara wala mu am yitte dara lu mooy taxawal rek jàngi jaamu ji Yàlla. Te loolu li tax loolu mën a taxaw la ko laltaay mooy liggéey bi fekkees na ko fi ci nungoo liggéey ba tax ñu mën a somb loolu mën koo taxawee. Kon lay yitte ji mooy kenn ku ne am dogu gu toll ni ñaan Yàlla nii nuy def di waajal màggalu Daarul Muxti bu waxtu wi déwénee bu ñuy waajal màggal gi fekk noonu liggéey bii sëñ bi doon santaane moom li ñuy wax ne féete na côté ba ñuy xalaataataat jëmaat ci leneen lu muy mën a doon. Te ndigal bu wàccee la ca gën di njariñ mooy fajuk aajo lay àndal. Xam sëñ Tuubaa daana wax ne ku ma liggéeyloo dama lay booleeg fajuk aajo, boo ko jëfee na ma ko bëggee loola du dellu si, boo ko jëfewul noonu loola dellu si ci moom, moom du la wax dara waaye day xam ne yow lam la boole loola dellu si na ci moom. Te lu tiyaaba lim mel mooy yéene ji nit ki am benn dërëm, ki def junni, ku def million, ki def milliard, yéene ji la suñ borom di fay. Ndax nit ki mën na joxe benn te amoon yéene fukk, fekk fukk yooyu bu ko mënoon dana ko def. Kon mbokk muy màggal si Daarul Muxti ak fu waaye mën a nekk na bàyyiwaale loolu xel. Sëriñ bi moom la ñu wooteel juma ca Daarul Muxti, nga ne ah man de lii laa am joxe ko ba noppi jaayante ca nag. Loolu yitte la joo xam ne kenn ku nekk war na koo bàyyi xel te def ca ab taxawaay bu rëy a rëy, ndax yoon wi yoonu jëf la. Sëñ Tuubaa nag daana wax ne ca laa bokk, ca laa bokk te sa dara néew ca ba bisu payu ba. Kon nit lu mu bokk da cay nungoo jëf yëfam waxtu wu nekk te di ko ca taxawee melokaan wu nekk. Ndax Cheikh Abdoul Bachir mii ko woote tey jii wax ne dañuy taxawal liggéey bi jëmee ko ci Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti, woote ñëpp nga xam ne amul xàjj amul seen, ngir bëgg yi yëpp mat, ñëpp mën koo bokk ci mën koo jariñoo. Tey jii ko xool téere bi génn bind dunduk Cheikh Ibrahima Fati nga xam ne lis ci àdduna lépp mënee sutura mënees naa bañ a umpuleeti lenn Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti ci ay jëfam, ay melokaanam, ay jikkoom. Kon la ngay jëkk a xam ñu ne la téere bii kat ki ko bind mooy xalifa Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti. Ay at yu yàgg mu bind ko, lu yàgg yàgg.
Ba jamono tey ñëw mu toogee jataayu Cerno Ibrahima, téere bii génn, boroom xam-xam yi mën koo xam, ku ne mën cee sukkandikoo, nga xam ne kenn du jóge fi benn béréb ñëw di sàkku ngëneel bëgg a xam ci borom Daarul Muxti mbir te xamuloo ko. Loola bu ca wëlbatikoo wonaat la ne la dañuy wootee nag néegub Yàlla boo xam ne dañ koy defar, defar nañ ko, ñu di ko yeesal ko taxawuwaat. Loola lam lay woon mooy kii kat ndeke aw yiw rek lay sàkku, waaye aw yiw rek lay sàkkul mbindeef yi waxtu wu nekk. Loolu nag njariñ la lu yaatu loo xam ne kenn ku nekk bu kenn xeeb dara. Lu tax bu kenn xeeb dara mooy Serigne Touba dafa mas wax ci njaareem ne yoon wi gën a gaaw ci eggaleb jaam ci Yàlla mooy al infaqu fi sabilillah. Jataay bi mu ko waxee daa am ku jóg di dat ngu ndànk ba génn, am ñaari naari góor dem yeewi ko ñëw indil ko sëñ bi. Sëñ bi ne ba ma koy wax de bëgg ku ma jox alal taxut, dama leen a naroon a dama leen doon yaree diw mi nga xam ne lu mu am joxe ko. Loola lay tegtale. Waaye ku ne xam na ne Cheikh Abdoul Bachir liggéey bii muy liggéey bu ca taxawoon moom képp ak njaboot gi na mu ko bëggee woon dana ko ne amee. Waaye moom it day bëgg bu ëllëgee boo cëroo fa nga nekk nga ne man de ndekki kat am naa bonus boo xam ne la ma ko may mooy damaa defaloon borom Daarul Muxti dara ca jumaam ja. Surtout fii jamono bi toll nag nga xam ne dañoo génn ci crise bu doy waar, 2 at yoo xam ne tawat yeeg pexe yeeg lu bari am, nga dégg jëfi néegub Yàlla bu ñuy woote ci ka ko woote, nga xam ne moom defe naa murit bu nekk tey ku taxawalal ku tabaxal borom Daarul Muxti juma, joxeel nga sëñ Fallu àllarba, joxeel nga Cheikh Moustapha àllarba, joxeel nga ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ndax wax naa la léegi na la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nee na bu dul woon ak Serigne Touba mii duñ làmbooy teggil duñ man alxuraan. Kon tey kenn ku nekk la nga cay jëf di ko def mën naa tudd àllarba yi fa nga nekk ngir jëfal ko borom Daarul Muxti. Kon nag liggéey baa ngi noonu, na ko ñëpp bàyyi xel te xam ne daal borom daaru la ko Serigne Touba ne woon saa yoo gisee mbind mi xamal ne gërëm naa la. Defe naa nag loolu la ñëpp di wut, waaye ngërëm li lu àdduna yàgg yàgg ak ŋàññ du ci topp mukk. Loolu it xanaa doyoon na, waaye sëñ bi ne ko du ma ca yem, maay demal sama bopp fa Yàlla sàkkul la fa loolu sa kem yëpp di ñeeye àdduna ak alaxira. Dalal la sa xel te teeyal sa xel te bul sikk sàkk ne lii ca Yàlla la bàyyi ko jaar ci Rasulullah ñëw ci man ma wax la ko yow ci Ibrahima. Xanaa kon loolu doyoon na sëkk ab yóbbal ci àdduna. Serigne Touba wax ko borom daaru te bind ko yaxal ko, nga xam ne mbind la mu leer nañ ñi nekk fi, boo ko xoolee tekki sa bët, boo xoolee gis ko. Loola kon ngërëm loolee ak tàbbile ca melokaan wu nekk. Ab taalibe nag bu dee ci ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo bokk taalibe gi, la ma leen ci soññee mooy yéemuy kese rek doyul. Est-ce que sëñ Basiiru demul moroom jàmbaar la, bind na téere borom daaru, woote na liggéey jumaa ji, waaye est-ce que yi kese nga cay yem amul solo. Ba ca toppit mooy ab murit bu fekkee ne saa yu sëñ bi santaane mu ne jaral na ma dee, sëñ bi wootewut dee, joxe la laaj la woote. Waxtu jëf jihaad defe naa santaaneetu ko ci turu deret. Léegi day mel ni kon te ba ñuy jël deret alal lañ ko dendale. Yàlla bi muy jënd bakkani julli ñi seen alal ak seen bakkan. Bu fekkee tuur deret amut ko joxe bakkan amatul, joxe alal la joxe la alal la des, surtout alal joo xam ne fañ la koy dugalal ci yëfi Yàlla la delluwaat. Kon kenn ku nekk war na caa bàyyi xel. Di sant Cheikh bu baax ci taxawaay bi, di sant it njaboot gi, ndax ku xool màggal gi ren ji programme bi ak ni mu doxee da nga xam ne tegee na ci ak nosu nam ko defee dafa yokk. Li muy mel mooy Sëñ Tuubaa waxtu mu nekk day gën a jëm kanam, di gën a dëgër, di gën a baax. Kon ñu baax ñii ñuy toog di waxtaane it, bu kenn waxtaane wul woon borom Daarul Muxti du tee Cheikh Ibrahima Fati di Cheikh Ibrahima Fati, ndax fa teen bala demal boppam duy ay wagaanam ba mu fees. Kon am na la muy wut. Kon waxtaane borom daaru lan lay jariñ? Mooy dana la jural nga sopp ko, te ku sopp nit Yàlla lu muy jariñ, lan lay jariñ nit? Dana la jariñ nga roy ko, ku roy nit ku baax lan la lay jural? Kon loolu lépp day nekk ci biir tiyaaba ji. Defe naa lees financé ci plateau yi, financé ko ci jataay yi, jël ko ci temps, woo ko ci ay kilifa, dolliwul sebre borom daaru ci mu doon borom daaru. Parce que député te borom daaru di borom daaru, waaye dana am koo xam dana ne kon ndeke fii la borom daaru nekkoon, kii la borom daaru doonoon, sopp ko. Ndax inna mahabbati awliyaa axyaar kanzun azim min kunuzillah isla yuhibbuhum ila man arada la an yafuz. Yàlla kum na mun nga texe du tàbbal sa xol nga bëgg nituk Yàlla. Te borom daaru buñ ko fi ne buñ ko waxtaanee rek na la ba muy tawte, ba muy dem ca bataaxal ya, bañ koy xiixaan fu ne mu di fa jëm sax, yow mi bëgg Sëñ Tuubaa tamit dëgg, sa xol dana ñeewant Ci bëgg borom daaru, cofeel ga nga am rek dalay daal di jëriñ. Kon nag jëfal ko it lan lay jëriñ. Kon loolu mooy njariñ solo daje yi ñuy daje di ko waxtaane. Ak it jamono toll foo xam ne ku nëbbu lu baax li nga am, leneen lu warul génn mooy génn. Te ba addunay tukki, laa yastawil xabiisu wa tayyibu walaw a'jabaka kasratul xabiisi. Li dul naka su noonu, bu doonoon ay santaare ba foo tourné dajeeg moom it, du tax mu yem ak baax. Te dañuy dem ba mujj ñu jàpp ne royteef amatul, amuñu waay delluwaay, déedéet, fekk na am nañ ko. Kon buñ complexe ci indi génn liñ am, liñ am mooy jamaa, moo gën a riche, moo gën a mat. Ndax borom daaru tey lim dund 80 at yu manqué weer yu néew, ñaari yoon la mas a tiim ci àdduna ba nga amee ndox fay nga ko. Mës ta wax Sëñ Tuubaa déet, Sëñ Tuubaa mësu koo laaj te joxu ko, mës ta juuyoog ndigalul Sëñ Tuubaa, te mës ta nekk ci ndigalul sëñ bi ba faat waxtu boroomam, baa mu faat ndigalul Yàlla la mu ko digaloon. Te lu nit di sàkku ci digganteem ak boroomam am na ko, la muy wut ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa am na ko. Nga xam ne waxtu wu ne mooy jiital boppam ci jàkka ji, waxtu wu ne ba nga julli jee ci jàkka ja, li sëñ Xalil Mbàkke di wax naan ci jàkka lay julli jee, ci njàpp lay julli jee. Sëñ Xalil suñu soab bi mu koy way mu ne dawul jullee benn waxtu farataam ci kër, ci jàkka ja lay dem di ko fa jaamu jee Yàlla. Nga mën a xool kooku effort bu mu toll, nga mën a gis liggéey ni mel 40 kilomètres carrés ci jamono boo xam ne moyen amul, adduna jafe, nga gor ko di fa liggéey liggéey bu mat, lépp di lew di dagan di delluwaat ci Serigne Touba, nekk melokaan bu mat woo xam ne ku nekk gis na ko. Loola it buñ ko waxtaanee dañuy xam ne coowul kese du diine, werante kese du diine, débat kese du diine. Te borom daru ku néewoon ay wax la, waaye ku mës a gis jëmmam waaru, ku mës a gis ay jëfam it waaru. Booy wax jàmbaar ba agsi ci moom xam melokaan woowu ni mu mate ci digganteem ak Serigne Touba. La Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu waxoon keroog bi sëñ bi ñibbee aljana mu Cheikhul Khadim, Cheikh Issa dane borom daaru moo kallafe fi ne, borom daaru moo kallafe. Daan na li tax mook sëñ bi ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali te moo fi mag. Daan na ba ci toppit ñun ñëpp fekk ko ci Serigne Touba. Borom daaru it sëriñ bi yónnee na ba tàyyi ndaw fi moom te mës sa yónni kenn ci Cerno, maanaam mës sa jël borom daaru yónni ko ci kenn mu dem doxal ko bu yónni. Te sëñ bi yónnee nay ndaw ba tàyyi wol ma Cerno, waxal ma Cerno nanga, waaye mës ta wax Cerno waxal ma diw nanga. Mu ne kon borom daaru moo kallaf. Kere bi ñu ko dencee fii Cheikh Issa si sëñ si Naar Jenn won na ma ko, wax ma bataaxale, wax ma nettali ma mbir ma. Nee na Cheikh Issa ba mu delloo ca daara ji dana Ibrahima Fati moo yéeme, daana daf bokk ci wàllu Yàlla yi nëbb boppam. Daana dëkk buñ ko denc, dëkk ba day rammoo, suuf sa day rammoo, ndax te kun fa denc mu ramm ko. Daana dëkk ba day màgg, day barkeel. Loolu wane na ci côté adduna rek boo xoolee ni Yàlla tànnale borom daaru ci ni mu mel, nga xam ne li ko sëñ bi dinaa la fàggulu la ñëpp di ñëwee. Loolu ku Yàlla defar sa xol boo xuusee ci pencum Daarul Muxti mi da nga xam ne maa yaxtu fii jami am salik, loolu am na. Te loolu jëfa ko ko may ci kanam Serigne Touba, meloo ko ko may ci kanam Serigne Touba. Waaye nag la Sëñ Touba waxoon sëñ mu daaw balla na ko sa bàyyi Cerno, nit ñi dañuy wut adduna, Cerno yi wut Yàlla ba am na ko, léppam suñ borom la. Kon luñ ko wooteel ci Yàlla rek noonu la war a mel. Kon nag ku dib taalibe bi moom jëf ak taxawaay war na la, ndax doo xam luy xewaat ëllëg. Xam nga yaa ngi 2022, ñaari at jàll na yoo xam ne dara taxawul, wootewul dara, dara amul, xamoo yi ci sa kanam ni muy mel, ndax nit mën naa bañ a xam fitiiram. Waaye nag ginnaaw lii teew na moom, na ci kenn ku nekk jëf te màggal si nañ war a màggal see ci melokaan yaag doxin wa ak yitte ja ak xam fi nga jëm kim doon. Xam ne borom daaru moom fowut fo foluwut, borom daaru moom léppam diine la, borom daaru léppam jaamu Yàlla te mandu. Ndax borom daaru nu nit ma sa mel moom day fexe ba mel ni ko sëñ bi digal rek, te yow na nga mel moom du ca dugg du ca wax. Waaye saa yooyu jataayoo moom ba gongi ko xam ne kii nii mu mel mooy ni sëñ bi bëgg ko ni mel. Kon nag yàlla na Yàlla yeggale sëriñ bi dem bañ taxaw di ubbi jumaa ji, di ko taxaw mu naalaati naal yeggale, naalaati naal yeggale ko moom Cheikh Abdoul Bachir Mbacké, ci woyof gi ak baax gi ak yaatu gi ak rafet jikko gi. Boo xoolee tey jataayam bi lu dul sëriñ Bachir mooy xalifa Cheikh Ibrahima Fati, bu doon garaat la bu ñuy takk, amu ca leneen lu mu ca féetewoo. Jël na lépp delloo seeni borom, jël lépp delloo seeni borom. Nga xam ne la muy wane rek mooy li mu fi fekkoon ci yaatal ay kilifaam def ko, defaat na loolu. Waaye ñi mu ko joxit jox na ko ñu jox nañ jox na ko ñu ko bëgg, ñu ko naw, ñu ko xam, ñu ko yelloo, ñu ko yayoo. Muy Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne defe naa kuñ tànn jël mbirum diine dénk la jumaa ja ci Daarul Muxti fu mu doon. Li ma dégg sëñ Basiiru Abdul Xudus di wax ne imaam moom sëñ Basiiru Abdul Xaadir doon wax ne imaam moom daa yombut, rawatina doon ko ci yoonu murit.
Waaye yombut, rawatina doon ko ci doonu yoonu murit, waaye rawatina doon ko ca Daarul Muxti. Kon nag ku ko fa doon ba noppi ñu doyloo waat la, wóolu waat la ci lépp. Kon yàlla na Yàlla yàggal leen te wéral leen ba lépp yegg. Di sant Sëriñ Bachirou Abdoul Khoudous baax, di leen sant sëñ Abdoul Khoudous, noo ngi lay gërëm yow it, di la sant. Sëñ Abo yow it yaatal na lool, sëñ Abo it ñu ngi koy sant bu baax, ndax responsabilité yi ñu ko dénk yëpp xeebul xelum kenn. Fi ne doon ko ne mën naa bu sam xel gàttoon ba nga di ko wax dara it, la muy gis mooy la nga ci jublu mooy liñ ko dénk jag, dana la déglu ci teey ak dal. Waxtu wu ne ñu ngi ciy déggante. Sëñ Abdou Khoudous mi barki demb jataay bu yàgg a yàgg woonanu ko lépp rek, kenn ku ne mu wool ñu woola na la kaay ñoo ko bokk. Kon nag ku des ca ginnaaw wala ku seetaan yow, waaye ñoom ubbi nañ bunt yépp, wax nañ ne ñëpp ñëw ñu ànd tàbbi ca ba liggéey bi sont. Sëñ Modou, kon jërë ngeen jëf, jërëjëf Cheikh Mahmoudane mi ñuy nuyoo léegi da fekk nga génn. Noo ngi sant sëñ Adama mais nu àndal ak bokki sëñ Daaroog ñëpp. Kon nu balu ak li dëng ci waxtaan wi it na ngeen nu ko jéggal, waaye yéene ji moom buñ sañoon mu gën a yaatu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Santaat bu baax, di la ñaan suñu borom gën laa dëgëral ba li nga fas yéene liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ak Cheikh Ibrahima Fati nga àggale ko. Tomb bi ñëw nga ci ñëw gu am solo ci importance bi nga xamante ni joxe sa alal ci yoonu Yàlla am na ko, soññi mbokki taalibe yi itam ci liggéey bi. Xam naa importance boobu mu am ak njariñ li, loolu moo tax yoonu murit ñuy seetlu su événement yu mel nii di waaje ñëw, ñuy jël thème yu mel nii di ko def muy thème général bi. Boo xoolee màggalu Touba, comité d'organisation bi màggal gi passé dañoo jël thème bi jëmee ko ci génne asaka, azakat, nga xam daanaka thème bi yëpp daanaka ci loolu la jëmoon. Màggal ga ko jiitu itam boo xoolee thème général bi dafa nekkoon ci màggal ga ko jiitu itam, waaw, màggal ga ko jiitu itam thème général bi dafa nekkoon ci taxawal gi nga xam ne sëriñ bi taxawaloon na ko daara ju mag jooju muy université bi. Lépp di wane rek ñaax mbokki taalibe yi ñu joxe seen alal ci yoonu Yàlla ngir pay gu réy googu ci Yàlla digle ñu mën koo am. Loolu moo waral tey jii itam bi màggal gi di waaj a jublu si, ñu jàngat ko xam ni importance bi nga xamante ni moo am ci joxe sa alal ci yoonu Yàlla, waaye rawatina ci néegub Yàlla bi suñu borom taxawal, ba tax kuy koo xam ne moom mi ngi suivre communication bi, da nga ci ràññee ak soññee ci màggal gi, waaye itam ak soññee ci liggéey bu rëy bi nga xamante ne sëriñ bi taxawal na ko ci Daaru Muxti muy jumaa ji, te teg ko ci loxol sëriñ Abdou Samad. Kon ñi ngi santaat bu baax sëriñ bi ci jataay bi ñu yaatal ànd ko ak ñun, waaye itam sëriñ Gana ñu ngi lay sant bu baax yow tamit ci taxawaay yi ak cofeel gi nga am ci borom Daaru Muxti ak yëpp, di la ñaanal suñu borom gën laa dëgëral ba say yéene yëpp nga àggale ko. Lii rek xëy na bokkoon ci jataay yi nga xamante ni ñi ngi ko doon amal fii ci Daaru Muxti, ginnaaw ba ñu ko amalee ci ay bërëb yu fasantikoo ci waajtaayu màggal gi, ci njiital Sëriñ Bassirou Abdoul Khoudous mi nga xamante ni moo jiite wàllu liggéey bi, ànd ko ak comité d'organisation bi mu taxawal te nekk ca bopp ba. Mbokk yi fi teew itam ku ci nekk am côté boo xamante ni moo ci nekk jëwriñ ja, ku mel ni sëñ Mahmoudan mii jiite ci pàcc bi jëm ci côté organisation bi, moom it taxaw ci taxawaay yu rafet. Sëriñ Abdoul Khoudous mii itam ànd ak ab mbooloo ñu jiite ko côté culturel bi, mooy tànn lu jëm ci waxtaankat yi ak discours bi ñu jàllale ci cérémonie bi ak yu demee noonu. Sëriñ Modou itam di ci taxaw taxawaay yu rafet ci istiqbaalu duyuuf yi nga xam dañ ko am, mooy accueil bi ci kër sëñ ba ak la aju ca ci anam googu. Lu ci nekk itam xëy na dañuy wax ni diw daf caa nekk ca bopp ba, waaye boo ko xoolee mbooloo la ci àndal moo xamante ni mu fasantikoo la ci ay kër ci njabootu borom Daaru Muxti ñu àndandoo ko. Kon sëñ bi xam naa dañ lay jébbal kàddu gi rek nga soññee ci mbokki taalibe yi nga xamante ni ñooy ñëw ci màggal gi, li nga leen dénk pour bu ñu ñëw ci jotaay bi, bu ñu ñëw Daaru Muxti ñu ñëwee noonu. Su ko defee daal di ñaanal mbooloo mi, ñu ngi santaat bu baax, dina ñaanal suñu borom gën laa dëgëral ba nga àggale sa yéene yëpp ci barkeb sëñ bi. Wasalaam.
Jërëjëf. Waaw, naa li ñuy soññi mbokki taalibe yëpp rek ñëw ci màggal gi te seet niñ fiy dikkee, xam ne ci jàmm Yàlla lañ jëm si. Dëkk boo xam ne dëkku barke la, dëkk boo xam ne dëkku diine la. Des fa des daa man am anam bu ñu fa war a nekkee, am anam bu ñu fa war a ñëwee. Ku ñëw nga bàyyi xel ci loolu, xam ne li ñuy def muy màggal gi du pour fo, Pour puukarewu, pour jaamu Yàlla, pour tiyaaba la. Te la ci ëpp solo ci joxe tiyaaba fi lañ koy def. Ba ñëwee ànd ci ak ñoom, mooy jàng alxuraan, jàng xasida, jokk bokk, def ay berne. Moom nit defulul Yàlla lu gën loolu, moom màgg gi taxawee. Kon ñi fi ñëw nañ bàyyi xel ci ne dëkk bu tedd la ñëw, dëkk bu sell. Nit nag dana nekk ci barab ba lu baax yomb lool, bari fa lool, waaye mën na fa nekk ba jóg du fa jëlee dara. Nit dana ànd ku baax lool, ku bari la baax te mën ko joxe, mu nekk moom ba jóge fa, ba denc ko, ba rob ko, du fa jëlee dara. Waaw, Yàlla li muy baax baax ak li mu koy bëgg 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 ak li mu koy baree bare, li mu ci tabe tabe, du jox baax ku ko wutut, du jox baax ku bëggut. Waaw, pour nga am lu baax da nga koy bëgg, pour nga am lu baax da nga koy wut. Fii nag barab wutukaay la, ku wut lu baax da nga ko am. Ñu ngi koy soññ bokk yëpp, ñaan Yàlla ñu àgg leen ci jàmm, génn ci jàmm. Waaw, nga sant gaa yi itam, nga sant leen baax a baax a baax, ñoom sant leen baax, ndax seen jamono ji jamono ji média la. Waaw, day lu am solo. Waaye damay wax toujours man ñi moom saabu ma gisee rek seen daal sama xel dem. Waaw, réew mi la fi nekkoon, kon xam na ko, benn rajo fi nekkoon, ñeen di téye leen. Waaw, lu neex jàll, lu neex téye. Waaye keroog ba sëñ bi waxee ne ginnaaw bokkul, boolewuñ ci réew mi, nañ ko def rajo, yebal ci rajo ba ca Mali, ba ci Guinée. Keroog la ko Sëñ Tuubaa jox rajo yi. Waaw, rajo yi sëñ Blaat ko fi indi. Ñu ngi ko ci sant bu baax, ñu ñaan Yàlla yokk leeram te sàmm ak njabootam. Ñu ngi sant mboolem mépp, Yàlla ci dugg ak jàmm, génn ci ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ahmadu Soxna Busa mu Mamar ma xaram moo sampiraayam Mbàkke moom fa këram. Ahmadu Soxna Busa mu Mamaram ma xaram moo sampiraayaw maami Mbàkke fa këram. Mama Aram bindoon na bis ab dénku, seereel ko ay ngërëm yu ànd ak tagg. Nee na bu dégg ak noddu day dawaale ba sër yi xottiku di hubbil waali.